Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Cour d'appel ndiki démb la daal di dëggal nag victoire bi nga xam ni moom Bassirou Diomaye Faye daal na koy am nag. Le Public Quotidien moo ñu ko xamal. Yëglekaay bi ne moom Bassirou Diomaye Faye daal nay am nag lu toll si 54,29 % si ay voix yi nga xam ni askanu Sénégal kon daal nañ ko koy jox de. Kon kay fi mu ne nii moom Bassirou Diomaye Faye daanaka lépp leer na léegi nag. Kon boo bëggee dégg dëgg, premier tour la daal di génn nag ci élection présidentielle bu 24 mars bii 2024. Moo taxit Public Quotidien nañu kon kay réew mi fi mu ne nii réew mi impôt et domaine la de, ndaxte Bassirou Diomaye Faye si boppam mooy gérer. Lii Quotidien di ñëw ak ñun nag ginnaaw 12 at yi nga xam ni régime bu président Macky Sall def na ko de. Yëgle kaay bi ne kon kay ab conseil des ministres bu mujj si régime bu Macky Sall bi nag daal nay am ndiki démb de, te moom président Macky Sall daal nay dajale nag ministre mi ngir toog waxtaan, te waxtaan boobee li ko lal bokk na nag si bilan bi nga xam ni lii Quotidien moo ñu ko xamal de. Nee na nag ab bilan bu remarquable la nag, bilan boo xam ni dafay daal di ñëw nag si plan Sénégal bu émergent, PSE. Te gis nga moom jiiti réew mi Macky Sall ma ngay sargal ñi nga xam ni ñoom ñooy force de défense et de sécurité yi de administration bu Sénégal, waaye yemu sax, ndaxte mu ngay remercier nag le peuple sénégalais si confiance bi nga xam ni jox nañ ko ko de si 12 at yi nga xam ni moom président de la République def na ko. Kon kay moom njiiti réew Macky Sall ndiki démb daal nay sàkku nag si gouvernement bi ngir ñu daal di waajal seen bopp nag, waajal seen bopp si dossier yi nga xam ni moo war a ñeel mbirum passation du pouvoir de ngir joxante le ngay nag. Te loolee yàggatul, ndaxte le 2 avril bii la nar a jël caq bi nag ngir daal di koy jox ki nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Ah, loolu la Yàlla dogal di. Kon kay moom président Macky Sall fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg noppi na nag ngir jël lépp daal di koy teg si loxo Bassirou Diomaye Faye. Yëkkale kaay bi dañu xamal nii gis nga lu jëm si élection présidentielle bii, Adji Mergane Kanouté yëkkati na ay kàddoom de, mu ngay nag daal di rafetlu grandeur bi nga xam nii moom président de la République am na ko de. Ah, ndax dafa mujjee jël lépp teg si suuf, jël mbirum candidature am teg si suuf, organiser ay élection am, ñu daal di duma candidat mu daal di accepté. Kon kay lii ab grandeur dëgg la de. Le Soleil national di ñëw ak ñun nag si résultat ndëggandiku yi nga xam ni cour d'appel daal di koy génn nag di ki démb. Moo tax di yëkkale kaay bi dañu xamal nii moom Bassirou Diomaye Faye kon daal nay am nag lu toll si 54,28 % si élection présidentielle yi de. Waaye gis nga cour d'appel bu Ndakaaru ndiki démb la xamal nii taux de participation bi daal nay toll nag ci 61,30 %, maanaam téeméer boo jël 61 yi ñoom ñoo wote de. Victoire Bassirou Diomaye Faye bii nga xam ni 54,28 % la am. Kon kay Ousmane Sonko boo bëggee dégg dëgg naka victoire bi lépp moom la de. Libération yëgle kaay bi ne ko gis nga publication résultat ndëkkandiku élection présidentielle bi ndiki démb, boo bëggee dégg dëgg am ndam lu rëy la nag, te ndam loo xam ne la amul benn jiixi jaaxa, te moom Bassirou Diomaye Faye daal nay gagné élection yi sa premier tour nag. Yëgle kaay bi ne te boo bëggee dégg dëgg li si yéeme kay mooy moom Bassirou Diomaye Faye dañ koo libéré si kaso bi en pleine campagne électorale, mu daal di jël projet bi daal di koy doxal si ndaka noonu tamit ñu daal di koy tabb si bopp réew mi. Te loo si xamul si premier tour la génn, ndaxte 54,28 % si ay voix la am di. Daal di siy topp nag ki nga xam nii moom mooy le candidat de Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba, daal di am nag lu toll si 35,79 %, topp si Aliou Mamadou Dia 2,88 %, Khalifa Ababacar Sall ne ko man maa jël quatrième de, kon nag daal di am lu toll si 1,58 %, Idrissa Seck borom Thiès daal di am nag si 0,90 %, Thierno Alassane Sall topp si nag daal di am lu toll si 0,58 %, Boubacar Camara 0,52 %, Aly Ngouille Ndiaye 0,47 %, Papa Djibril Fall 0,41 %, Serigne Mboup 0,36 %, Daouda Ndiaye 0,35 %, Déthié Fall ne ko man ak yow ñoo tolloo de, 0,35 % yi tamit laa am, Anta Babacar Ngom daal di am 0,34 %, Cheikh Tidiane Dièye 0,34 %, Mame Boye Diao 0,34 %, Mamadou Lamine Diallo nag daal di am 0,22 %, Boun Abdallah Dionne 0,19 % la am de, Malick Gakou 14 %, Habib Sy 0,7 %, daal di tëj liste bi nag moom Habib Sy. Loolee kay moo tax ñoom candidat yi ginnaaw ba ñu amee seeni 0 virgule nangami pour cent ba noppi daal nañuy dugal nag gafagu keesu réew mi lu toll nag si 510 millions francs CFA, c'est trésor public. Ah, élection yi kat boo gañewul da ngay daal di perdre sa koppar, rawatina nag ay 0 virgule nangami pour cent moom xam nga ne du ñu delloo sa xaalis. L'Observateur nag di ñëw ak ñun si avenir politique bu Amadou Ba de. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga Amadou Ba boo moytuwulee ñaari choix la am de, soit day continuer nag ci Alliance pour la République ngir wéyal programme politique am rek, wala mu daal di tekk ndombal tànkam nag daal di jël yoonu boppam de. Ah, lu ne mën na see am di. Bés bi le jour di ñëw ak ñun si Amadou Mame Diop nag, njiitalu Assemblée nationale bi, ndax ta yëgle kaay bi dañu xamal nii kon kay boo bëggee dégg dëgg gis nga vacances du pouvoir bi ñu doon waxtaanee, kon kay fi mu ne nii lépp daal nañ koy fàtte.
Nag ndaxte li ko waral nag moom mooy élection présidentielle bi si boppam moom moo daal di nag faussé lépp, ndax premier tour bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye daal na koy gagné de. Kon kay vacances yi pouvoir bi nga xam ni ñu ngi ko doon laam-laamee, moom Amadou Mame Diop na dem rek te seeti leneen. Le Quotidien di ñëw ak ñun nag si perspective bi nga xam ni moom Amadou Ba gannaaw mooy chef de l'opposition li, ndaxte moom moo daal di jël deuxième nag ci élection présidentielle bi. Yëgle kaay bi dañu xamal nii moom chef de l'opposition bi fan la fas yéenee jaar gannaaw bañ ko gagné si élection présidentielle bi, ndax dafay wéy ba tey di ànd ak APR, wala moom Amadou Ba si boppam dafay rëdd ab yoonu boppam nag ngir demal boppam? Loolee yëpp ab laaj la. Walf Quotidien di ñëw ak ñun nag si anam gi nga xam ni noonu la juróom-ñaari sage sa Conseil constitutionnel nag noonee la ñu bare leen li nga xam ni moo nekk processus bi da ba keroog nag ñi amal élection présidentielle bii. Kon kay moom Conseil constitutionnel boo bëggee dégg dëgg fi mu ne nii moo daaneel njiit réew Macky Sall. L'As Quotidien ne ko loolu kay mooy dëgg, ndax Conseil constitutionnel si boppam jamono ji ma ngay accélérer la cadence de, ndax passation de pouvoir si diggante ak njiiti réew mi Macky Sall ak le président Diomaye de. Kon kay fi mu ne nii le 2 avril bii la lépp daal di leer nag. Source a di ñëw ak ñun ba tey si projet yi nga xam ni moom Bassirou Diomaye Faye mu ngi si ba léegi de. Yëgle kaay bi ne gis nga moom Bassirou Diomaye Faye li mu xam ne leer na de. Gis nga lu soxal si fonds politique bi nga xam ne ñu ngi ko doon ŋawti ŋaw tee lam si wax nag dafa leer nañ, ndaxte nee na fonds politique yi waaye kenn du ko supprimer, waaye gis nga nag koppar googu mënta rëcc organe de contrôle lu si mel ni Inspection générale des États. Kon kay ñoom am nañ ci liggéey ba am solo boo xam ne dinañ ko si fas yéene def. Bassirou Diomaye Faye na ko mooy moom a ñëw gis nga li nga xam ni moom mooy au Conseil des collectivités territoriales de ak Conseil économique, social et environnemental, waaye tamit ak Conseil du dialogue social de. Gis nga lii yëpp laa fas yéene daal di jël nag supprimer, raxas ko, effacé ko, daal di koy gas suul. Su ko defee nag koppar googee nga xam ni moom moo waroon dem si administration yooyu de, loolu yëpp lañu fas yéene daal di jël daal di koy denc nag dugal ko si alalu Sénégal, ndaxte lu si doy waar mooy 35 milliards yu Conseil économique, social et environnemental, 7 milliards, juróom-ñaari milliards nga daal di koy multiplier nag fois 5, boole si nag 39 milliards yi nga xam nii bu au Conseil des collectivités territoriales ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon kay alal ji lañ fas yéene jël nag daal di koy dugalaat si kees réew mi ngir yaxanal ko. Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii yaramam dafa tàng de. L'Info Quotidien di ñëw ak ñun nag si résultat ndëggandiku présidentiel 24 mars 2024 bi nga xam nii cour d'appel moo ko doon joxe ndiki démb de sa tribunal bu Ndakaaru. Yëkkle kaay bi li ñu xamal ni gis nga Bassirou Diomaye Faye moo daal di jiitu, waaye kaay ma wax leen gis nga Habib Sy, Malick Gakou ak Boun Abdallah Dionne fi mu ne nii ñoo jël ndaara de. Kon koy fi mu ne nii Habib Sy ak Malick Gakou, Boun Abdallah Dionne mën nañoo fori new de, ndaxte lu toll si 19 candidats. Ah yow Anta Babacar nga moo la raw di Serigne Boub sax moom moo la raw, Papa Djibril Fall ba si professeur Daouda Ndiaye, ñoom ñëpp ñoo la raw. Ah ngeen xoolaat seen taxawaay rek, bu ko defee élection yi di ñëwaat bu ngeen mënta jël P ngeen bañ a jël ndaara mbala avant ndaara, xanaa 2 ak 3 sax baax na. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.